Jërë ngeen jëf mbokku internet Dakar People yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di nuyu suñu mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu suivre saa su nekk rek. Mbégte la ñu am suñu waree jàkkaarloog yéen chaîne bi ngeen tànn seen bopp muy Dakar People, comme ni ñu koy defee rek, spécial lamb. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Zac Mbao, kër Moustapha Gueye numéro 2 Tarabaxa, ndax bëri woon na dimanche bu yàggul moom ak ki nga xamante ni mooy Bou Siteu. Ni combat bi demee gis ngeen ko, dóor mu daanu la def Bou Siteu. Mu nekkoon combat boo xamante combat bu bëri woon tension la. Bou Siteu wax na ci combat bi lu baree baree bari, macha Allah. Tey nag ñu dalal ko, waxtaan moom ci ni mu paree Bou Siteu, coup bi dal na ko wala dalu ko, ndax dégg nañ Bou Siteu ne coup bi dalu ko, xamuñu lu ko daane. Mais ki nga xamante nag mooy nday mbili gi muy Moustapha Gueye numéro 2, moom mi dóor coup bi, peut-être mën nañu wax ne coup bi dal na ko wala dalu ko. Dama koy nuyu Aïcha, jox ko mu nuyoo, après ñu continuer li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Tafa Gueye, nuyu naa.
Waaw, maa ngi lay ziar di jox wàccuwaay, di am mbégte ak fierté. Fan yii sax dama xawoon sonn ndax ma bëri ba tey génnoo, maa ngi doog nii, maa ngi doog a yeewu nii sax ngeen ñëw jël ma. Di am mbégte ak fierté di nuyu Sénégal yëpp, di leen wax ne feeñaat naa ci écran yi, ndax à part sama combat bi, ma génnee sama combat bi ba tey génn ma si écran yi. Kon maa ngi doog a feeñ ci écran yi quoi. Maa ngi ziar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Oui.
Macha Allah, noonu la nuyoo moom Tarabaxa Moustapha Gueye numéro 2. Ndam dafa neex, dañuy faral di wax rek, ndam moom neex na neex goo xamante ne moom boo ko amee, boo xëyee suba da ngay zote def lu la saf ak lu la neex. Tey nag dara ko ci Dakar bi. Aja Moustapha Gueye, nga jëloon Bou Siteu, naka nga préparé woon Bou Siteu?
Waaw, Bou Siteu xam nga mbër la, suma rakk la, di ko masawu sax ci combat bi. Parce que làmb moom, wax dëgg Yàlla, xam naa ne ñoom ay xale lañ, waaye làmb ñun luñ ci def, ñoom duñ ko ci def. Parce que sport la, mais sport en mouvement la. Xam naa mouvement yi la mënul comprendre quoi, si man su may bëree, su may def sama affaire. Parce que moom su ma xasee nekk ci géew bi moom, wax dëgg Yàlla, lu ma war rek laay def, du ma def lu ma war warul. Ndax làmb boo xam nga ku mel ni Baye Ndiaye, wala nga ne ku mel ni Aziz Ndiaye, am na yenn cachet yoo xam ne bu ñu la ko fayee, jom moo tax ñu fay la ko. Fulla ak fayda xam ci yow, am ful lay bëre. Ndax làmb mus ma fay ñëw def loo xamante ni neexul amateur yi. Lépp lu may def day neex amateur yi. Ndax bëre dañ ko bëgg. Muy sunu cofeel boo xamante ni dañ koy foyee fu ne. Dem nañ ba nekk mag sax di foo si bëre. Kon bëre ñun xam nga xam nañ ci loo xamante ni xale yi xamuñu ko. Waaw, mais pour ñu nax leen daan leen ci nag day facile ci ñun. Day facile ci ñun, day facile. Moo tax booy xam naa pour ma nax leen dina am booy boo xam ne nag dina mës a téye. Dina ma naan nax ma, mais si fu mu toll nii ñu ci booy moom ñu bari naa leen nax te duñ ma xam. Waaw, làmb loolu la quoi.
Ay ca macha Allah, ñaata séance nga doon def ci combat bi?
Je pense que trois séances laa doon def. Bon, donc bu ñu jullee ba pare, ci laay dem ci montagne yi. Liggéey liggéey, su ma liggéeyee ba ay 9 heures yooyu ma ñibbisi. Su ma ñibbisee damay tëdd nelaw, ah. Damay tëdd, damay ndékki, tëdd nelaw. Su ma tëddee nelaw ba ay 11 heures yooyu ma yeewu, sangu, defaru toilette, def ba mu baax, dem salle ba. Su ma demee salle ba, su ma retourné du ma dem géej, damay retourné. Su ma jógee salle ba, su ma retourné fii laa ñëw tëdd. Du ma entraîné ñu ngoon gi, damay tëdd nelaw ba Yàlla may ma jàmm. Su ma ko defee deux fois, léegi damay commencé def matin ak soir bi ak musculation bi. Muy trois. Waaw, man damay tëbal ñaari fan. Noppalu ko fi, nelaw ngoon. Xam nga ni muy def ci nit. Nelaw ngoon dalay xam yaram sax la ñu wax, déggoo ñu jigéen ñi di ko wax. Boo añee par day nelaw. Waaw, noonu laa doon def des fois, xam nga ma noppalu ko tey, mais beneen yoon ma ñëw entraîner matin 10 heures, 5 heures ma dem ci géej gi wala ma dem contact yi. Su ma ko defee deux fois, noppalu ko yeneen deux fois. Bu combat bi jegee nag ma enchaîné contact yi. Enchaîné contact bi, enchaîné boxe bi, affaire yooyu xam nga dafa bëri ay yoo xamante ni c'est secret. Du lépp nga mën a génne quoi. Du lépp secret, du secret yëpp nga mën a génnee. Waaye daal xam naa ne sant naa ñëpp daal. Gërëm naa ñëpp. Suma xale yi nga xamante ni ñoo jógee Fass Mbao, ku ci mel ñoom Tigre, ñoom Mamadou Mbaye, Fallou Kalando, Père Ibos, Mam Mor bu Fass. Képp koo xam ne yaa ngi dundee Fass Mbao di dund làmb, keroog gërëm naa la, sant naa la. Ndax su ma waxee Tobo, su ma yaram day daw. Ndax Tobo su ma ko tuddee su ma yaram day daw. Amul benn dërëm bu ma ko jox. Maa ko yar Medina rue 15 angle 14. Mu dëkk kër Thierno Moutaga Tall. Xam nga kër Thierno Moutaga Tall ay sëriñ fa nekk. Moom nag wax dëgg Yàlla xamante na ak ay kilifa yu bari foofu. Su ma amee combat day voyage fu ne lay dem. Daaka dem, Daaka fu ne lay dem. Daaka parce que keroog signature bi sax am na benn boy supporter ba naan ma: "Ana Tobo?" Xam nga di ma bëgg jaxase, xam nga gars yi seen esprit yi ñu defee. Ma woo ko ne ko nag da xam booy boobu, mu ne ma kooku day ñëw si ziar bi. Xam nga ma dawal compréhension parce que nit foog nga xam loo xamul la nga koy laajte.
Ma yar ko ba mu màgg, mu topp yor sama lépp. Waaw, day voyagé ñëw di nuyu Mbañik nga xamante ni séeréer si nekk si cag-cag yi fii. Zac Mbao, Fass Mbao, ndax su ma limee damay jum quoi.
Ndeysaan, ay am na solo di nga lim après bu ñuy tàggoo. Mais gis nañ seen signature contrat yi, Bou Siteu day wax ba dominer la ci wax, ndax ba dañuy faral di dégg des fois mu naan combat bi combat jeunesse bi, mais après dañuy dégg yow nga ne ko jeunesse bi da nga leen rusloo.
Non, moom jeunesse bi mënul teg chaque jour di teg jeunesse bi gàcc, mënul nekk. Man récupéré naa jeunesse bi, téye ko nii.
Waaw, bàyyi nga yow.
Non, jeunesse bi maa ko yor nii parce que dama leen jàngal le verbe le plus aimé du monde, c'est le verbe aimer, bëgg.
Dëgg la.
Boo bëggee rek amul solo. Après le verbe aimer, le verbe le plus noble, c'est le verbe aider. Ma jàppale jeunesse man. Ndax buur xam naa ne niveau yi moo ko sonaloon ba antanu ko. Moo tax mu dóor ko ci bopp. Niveau yi wàcc, ma jël ko dugal sama poos. Waaw, mais di ko ñaanal jàmm rek. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, parce que vraiment yéene ma ko loolu quoi. Mais làmb da ngay toll foo xamante ni dootoo nekk sax yow yaay doo xam yaay kan. Waaw, man su ma xasee takku nii, doo boo ma doon rey sax, maa ngi ci géew bi. Waaw, du ma bouger, du ma dem fenn. Doo di ko féliciter, di ko wax moom star la. Moom star planétaire la. Bu moom gaa yi koy wër. Man mi dama koy wër, sama waa gaa dañ koy wër. Xam nga moo tax yéene wuñ ko yéen yi quoi. Man vraiment après damaa ruus. Gisoo ba tey feeñu ma. Keroog am na ko ma envoyé numéro pour ma woo ko. Mais dama ko rus sax woo. Ndax kersa man loolu damay dal. Ndax ay xale lañ quoi. Te bu bàyyi bëre, man na laa war a def. Waaw, li mu des si làmb dafa bari. Na góorgóor te bu amatee combat dama ci jàpp, ànd ak moom ci entraînement yi, ànd ak moom ci lépp. Waaw, moog Laurent moom dafa am fu ma leen bëgg a féete quoi. Parce que am na benn tubaab sax bu ma waxoon ñoom ñaar moom MMA bi. MMA bi, mais ñoom est-ce que ñeme nañ MMA bi? Man leen ah ba xanaa nga woo leen laaj leen. Waaye man MMA moom damay xeex, damay matte, damay bëre. Waaw, damay gaje MMA moom lépp laay def.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo. Ay ca Tarabaxa, ñu ñëw ci li nga xam mooy ci biir combat bi. Gis nañ bi nga dugg see arène nationale, Bou Siteu dugg see arène nationale, xam nga ne cokkaasante, nga ñëw yëngal côté bi, moom mu ñëw yëngal côté bi, lan la woon?
Waaw, mais xam nga làmb, ambiance dafa neex ci làmb. Li gën a neexal làmb ji rek mooy Sidi Diop.
Waaw, Sidi Diop, waaw.
Lam fa way làmb jooju mooy foofu. Lam way foofu wayu làmb. Dund naa ba keroog ma toll nii musuma dégg ko way lu mel noonu. Way na ko signature ba may lox. Ñu may ma may ko. Mu ñëwaat way ko, mënumaa jot ci moom. Mais li mu way làmb, ñun Matar Suba teel la ñuy gërëm. Di gërëm entourage Sidi Diop, di gërëm ñëpp. Ba xamal mais way làmb bi suñu xol sedd na ci man. Man xaw ma kan de, waaye man sama xol sedd na ci guy, ndax làmb c'est la culture, culture ak way benn lañ. Ak ndaw rabin. Xam nga dégg ñu ne kuy raas, xam nga lan béy du raas démb guddi. Dafa am nu mu demee quoi, làmb dafa bëri ay critères yi si nekk. Kon gars yooyu foog ñu koy andi. Xam nga takk sëri, loolu ci làmb la bokk. Promoteur bi da ci foog muy wax di ci bàyyi xel. Ndaw rabin, xoolal ndaw rabin bi keroog. Mais ndaw rabin dafa bokk ci làmb. Tubaab yi ñëw di ko seetaan, ni ko bëgg gis. Laajte ban culture la. Ñun la culture lébu. Nga laajte kii ban culture la, ñu ne culture olof. Sër juróom-ñaari xaaw, ndeer, jarañ, pettaaw, sump, soccu sump, dàkk ndaam. Yooyu tamit mooy làmb quoi. Làmb buñ ko ba ndeysaan, xam nga ndeysaan làmb ñi ciy wax yëpp waruñu cee wax. Dañ ciy wax pour seen bopp rek. Fii làmb am ñu bari ñoo xamante ni seen bopp moo leen yëkkati ci làmb.
Pour seen intérêt bopp.
Pour seen intérêt bopp kese. Mais ñun lu ñu xam ci làmb mooy bëre daan, ñu may ñu xaalis, ñu ñibbi tëddi. Waaw, ñun fi ñu bëre dañuy may. Boo gisee ku ma dajee si stade bi mu yëkkati jox ma. Waaye sama combat bu Siteu bi dafa xaw a métti ci man, ndax ba ma demee tribune ba fekk ma fa Aziz Ndiaye, fekk ma fa Baye Ndiaye.
Mbaa du ñu préparé.
Ndeke ñu ngi suuf.
Ñu mën ci suuf.
Taluñu wax dara ndax stade bi. Waaw, xam nga. Taluñu dara ndax làmb ji neex gi mu neex, xam nga. Neex gi mu neex, xumb gi mu xumb. Ambiance bi, mais fekk naa fa tuuti, fekk ma fa sax am na sama xarit boo xamante ni xool naa ko ca gisuma ko. Waaye fekk naa fa masata.
Mais ñam nga nag.
Non, mos lu ma yóbbu ngewel rek.
Waaw, yóbbu nga ngewel keroog.
Xam nga noonu, xam nga xale yi ngay àndal ci làmb, loo am da nga ko war a jox.
Dëgg la.
Ndax reliquat baa ngi ñëw tamit.
Waaw.
Man ñooñu laay reetaan ci kaw, moo tax ma yéeg. Du pour man de. Barki Seydina Muhammad, li ma yor stade fa laa ko ba. Billaahi wala talaahi. Andi ma fi 20 fii ci kër gi. Ndax ñi ngi àndal dañuy ñëw làmb ja. Doo xam bi ñuy ñibbi. Doo xam ndax doo xam yor nañ wala yoruñu. Yow nga daan am xaalis. Mais jox leen ko. Après yow nga xaalis reliquat. Ñoom loolu rek lañ lay am si yow. Ànd ak yow gunge la nga daan. Man loolu la ma ko tàmm moom. Moo tax du ma am dara. Man moom dara du ma ko am si live. Ndax man lu ma yor boo yi ma àndal laay xool jox leen ko.
Waaw, àdduna noonu demee.
Àdduna noonu la demee. Ay ca am na solo. Ay ca Tapha Gueye, ñu dugg nag ci biir combat bi. Arbitre sifflé sa digganteeg Bou Siteu.
Waaw, arbitre bi dafa sifflé, ma xool ko, déglu ko. Ma déglu ko, deful benn effort. Ma xam ne kii, déglu naa ko ba temps bi jeex. Ma xam ne kii mën na maa taral, ndax man j'ai pas de temps. Am na foo xam ne moo fa tolloo aw ma temps, da ngay ñëw rek mbaa ma ñëw. Ma xool nag, ñëwul. Cokkaas naa ko, ñëwul. Temps ñu def match nul foofu. 10 minutes daanu na. Kon ba mu juddoo ba tey maa ngi doog a bëri 10 minutes.
Dëgg la, waaw, surtout.
Tu comprends na? Boobu juddoo ba tey maa ngi doog a bëri 10 minutes, maa ngi doog a bëri. Ndax sama combat du yegg ay 10 minutes. Mais pour xool ko lan la andi. Lamb tam foog nga teey des fois di xool quoi. Xam nga, xool lu mu andi, andiwul dara, ma bàyyi ba deuxième temps bi jeex, ma mas ma teg ko benn ñaar, dàq ko, nax ko. Dàq ko, bu nanguwul doon sax dama koy jël. Doon bu ko nanguwul damay jël. Parce que man dóor loxo moom, wax dëgg Yàlla, jàng naa ko. Jàng naa xeex, xam naa li ci xeex. Waaw, moom nag laal na ma ku boo xam ne nii bëñ ba tey di yëngu, mu ngi nii.
Waaw, laal na sa bëñ bi de.
Ah, waaw, làmb la. Làmb la, làmb moo mel noonu.
Mais ku kon yow, coup bi mu la dóor kon saf na de.
Ah waaw, mais kon moom bu dee encaissé wul coup, kon lu ko tëral.
Mais nee na moom coup bi nga ko dóor dalul, nee na xamuñu lu ko daaneel.
Waaw, mais xam nga coup bi njëkk ñëw mën na ko sonal. Bi njëkk ñëw. Bi njëkk ñëw mën na ko sonal ak deuxième bi. Bi mujjee ñëw nii, boobu troisième la. Mais un, deux laa ko def, trois. Quatrième bi fekk na muy nelaw. Waaw.
Ah, mais bi dalul bi ko ban moo ko daaneel kon?
Waaw, moom mun na xool nit, xanaa kenn du la laal nga daanu. Lu amul ci làmb, laal lu ñu la nga daanu.
Ah, nee dañ koo liggéey ci làmb ji de.
Liggéey, man mii xam nga ne yow ku waxal Yàlla Tapha Gueye xam na amul ñeenti butéel yi mat.
Yow mi.
Ndax man marchand ambulant, man ci aw say laay dem rek samay butéel ñëw taxaw. Man ku ne xam na ne su ma leen dem sax si sëriñ, da ngay dégg gaa yi naan ay Tapha bu yàq sa xaalis, dencal affaire yooyu. Mais ñooñu xamuñu lu si làmb. Xamuñu si làmb. Bu Siteu ba ma dajeeg moom, man ma wax la secret boo xamul. Bu lu nit ma wax, ba ma dajeeg moom, sama loxo bi fonctionné tul. Waaye booy ñu ëpp gàlla téeméer yoon.
Ko yow mystique bi jàppoon na la de.
Non, barki sama bu fekkee li may wax dëgg Yàlla mu gis Seydina Mohamed, man ma wax si làmb quoi. Loolu mosuma dal tamit. Mais ak booy bi dal na ma, daluma ak loola. Mais si bisu la ma dale. Bañ jàppoon nii, jàpp ma jàpp, lu tax ma taxaw ubbeeku ràcc samay tànk, dama xam ne loxo bi bokkutul.
Fonctionné tul.
Fonctionné tul. Du ma bëri xeex rek laa indi. Waaw, moo tax ma indi xeex bi. Yàlla dogal ma dóor ko mu wàcc.
Mais après bi nga ko dóoree mu wàcc, nga gis ne ñam nga ko ku daanu na.
Waaw, saa dama ko c'est mooy la ma la wax rek ci xale yi, ci sama cofeel gi ma am ci ñoom. Moom loolu naa dama leen bëgg te Yàlla tax.
Bëgg leen te leen dóor ñuy daanu rek.
Waaw, mais lu nee naa la une, deux, trois beeg ñëw. Troisième bi gis mën na bañ a ñëw sax.
Mais am na ñu doon wax naan Tapha Gueye boo continuer xeex bi ak Bou Siteu, Bou Siteu mën na la wàcc. Mais dañu gis après bi nga continuer xeex bi, mu laaw nga laaw, mu fayu nga fayu, da nga enchaîné waat yow tamit say coup.
Ma ne la yow xam nga xeex ngay wax de. Xeex, man damaa xeex mbedd ba ñàkk am ay bëñ. Am ay bëñ. Man damaa xeex xeex xeex, moo tax du ma xeex sax ci mbedd léegi, si làmb laay xeexee. Jàng naa ko. Bou Siteu mën na xeex ba dàq maa xeex. Mu nekk.
Mais lu yëngal sa bëñ bi, protège bi nga takkoon xanaa?
Non, président dafa mën, maanaam xam nga président normal na, mais ku faaluwul président. Parce que foog mu yëngal ko. Parce que man dama am espace fii, ay bëñ yu manqué. Bu si coup dalee nag, loolu day am espace quoi, day am aération. Boo xamante ni xam nga fii ba ñaari bëñ manqué na fi. Du ma la ko wan, xam nga ñaari ngi nii. Mais boo takkee président bi dem espace boo xamante ni boo ko dóoree.
Day suru.
Waaw, président bi mën na ko mën na sax gaañ. Waaw, ndax coup bi.
Mais yow kon bi mu la dóoree coup bi, yow jàpp nga ne coup bi dal na sa bëñ bi?
Dal moo tax sama sikkim bi di metti. Xam nga coup boo ko dóoree fii, sikkim bi day metti.
Mais yow sa sikkiñ beeg sa bëñ bi di lang-langi tamit aussi, est-ce que tamit doo ko eggale benn yoon?
Non, kii dama koy jéem a daasaat mu dëggaat foofu.
Noo koy daasaatee?
Ii, dóor na ko mu génn, du ma ko dindi ndax day am ndam, du ma ko dóor bëñ bu wàcc. Kii heureusement Yàlla ma dimbali. Kii bu setee bu dóoram bëñ bu wadd nii tey. Tey Ndakaaru doon ma fi jar dërëm, xanaa kay Kër Masaar laay dem wala fële Bambey. Mais bu dóoram bëñ bu wàcc moom àdduna.
Protestant bi tamit aussi protège na la tax coup bi ñëw na mais.
Waaw, protestant bi téye na bëñ bi. Bu doon coup naturel la, bëñ bi day wàcc. Mais bu gëm naa ne protestant moo ko téye quoi. Moo ko téye. Moo téye bëñ bi quoi, sinon day wadd. Bu fekkoon ne nen la, parce que loxo bi dama doon ñëw mu dajeeg moom, mu encaissé ma encaissé.
Yow ban coup nga jàpp ne moo waddal Bou Siteu?
Non, man daal xam naa ne ñaari yi ma ko njëkk toppee noonu.
Waaw, ok, ñaari nga enchaîné.
Ñaari ma enchaîné noonu, topp ko si noonu, dafa am boo xam ne si dama ko cof naa ko ci daal. Am na bu ko si laal ci bopp daal wala dara. Parce que tamit bee bii beneen bu gauche bi. Boo xoolee lii, genre bëñ la may nduróol quoi.
Moom ba nga ko dóoree coup ba kii bi dafa dugg sa loxo bi.
Xaw ma bëñ la, xaw ma la la, mais lii mënul nekk bopp.
Comment nga man bët làmb dama xam. Xam naa nag cof naa ko, am na fu ma ko cof. Mais bu dul ci bëñ yi daal, am na fu mu laal, parce que man sama loxo ba may dem dara, mais xoosu ci. Waaw, parce que lii après làmb ji laa leen wax, sama baaraam bi day metti. Gars yi na ma est-ce que du coup bi nga dóor la? Waaw.
Mais bëñ bi tamit soo ko waddaloon, bëñu xale ak bëñu mag, yow sa bëñ yi moom mën na gaaw wàcc, mais moom.
Mais mais Bëñ yi laal ndawal di laal misu nga naan ngay di wàcc.
mag bëñu xale la soo ko wàcc li fu mu jëm. Mais yow ñaari côté yi dem na de.
Yan ñaari côté?
Sa ñaari côté bëñ yi.
Yàpp dama koy macc léegi, dama koy macc ba mu sàlli ma warax.
Yàpp.
Yàpp.
Parce que bëñu mag day gaaw a dem moo.
Déedéet, yi mën na dem moom, yi moom ay dóor ko dindi.
Mais bii lang-lang nii, bii lang-lang nii.
Bii lang-lang Bii lang-lang damay dem ba fële ñu montalaat ma ko, parce que samay bëñ la, maa ko moom, génnewu ma.
bi mën na dem.
Ayaa samay bëñ bàyyi ko fi. Ah waaw, waaw, jeexul, bëgg dindi samay bëñ rek bu ko joxe lu may lekkee yàpp. Xam matt laa mënul matt, mais pour mu dugg nii. Yi ci biir ay machine la, machine. Ay machine la moom.
Mais jar nañu jëlee takkal ñaari protège dent, est-ce que mënta nekk?
Non, Ndiaye bu mënu ma ko ndax du ma noyyi.
Ah mais yow bu xale yàggee, xale yi mën nañoo jeexal sa bëñ yi tamit.
Ah waaw, na jeex.
War a lekk yàpp.
Waaw, na jeex, bu kii rek ma def ko misu cin. Misu cin xam nga day nooy. Toogu naar yooyu da nga xam ne macc rek mu jëm.
Ndeysaan.
Ah, àdduna moom noonu demee, làmb moom loolu.
Ndeysaan, ay ci am na solo, macha Allah. Di leen fàttali ba tey ñu ngi dalal ki nga xamante ne mooy Moustapha Gueye numéro 2 Tarabaxa. Di leen fàttali dimanche bi passé bëri woon na moom ak ki nga xamante ne mooy Bou Siteu, mu nekkoon combat boo xam ne combat bu neexoon la. Ni combat bi mujjee na xam ngeen ko, dóor mu daanu la def ki nga xamante ne mooy Bou Siteu. Bou Siteu nag nee na coup bi gisu ko, mais Tarabaxa nee na bi mu ñamee ñamaat ñamaat, xam na ne kii dóor na ko, coup bi dal na, moo tax mu daanu. Moom nag nee na peut-être dañ ko liggéey moo tax jour ba moo tax gisul coup bi. Ak loo ci mënta dégg daal, daanu na daanu boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla. Mais tamit bi nga ko dóoree mu daanu, sànq maa ngi koy wax ni bi nga dóoree Bou Siteu mu daanu, après nga gis ko mu daanu, Moustapha, dañ la gis après da nga daw, yow daloo sax pour di ko xool ba xam ci fe.
Ah non, xool naa ko de, laay dama daw retourné waat taxaw.
Waaw, dawoon nga, mais après nga ñëwaat.
Waaw, mais xel mooy loolu. Da ngay daw sa xel ñëw ne kii boo ko bàyyee fii bu tëdd. Bu tamit mbëri jeunesse bi. Ma daw xool boo balaa jeunesse bi dama mere. Ma daw taxaw. Ba mu jógee nag ba xaw a xel mi laa dem yeggali li ma doon def. Xam nga parce que làmb. Nee naa làmb moo gën a métti ci àdduna. Barke alxuraan, mais xale yi dama leen jox seen sens rek. Barke alxuraan kii
mais jeunesse bi mere nañ la de, nga daane seen mbër mi nii.
Non, jeunesse bi dañoo kontaan, li ma woo si jeunesse bi kenn xamul nu mu toll. Waaw.
Est-ce que jeunesse bi tuxu siwuñ ci yow kon?
Tuxu nañ ñeneen saa yi dañu yàgg teg gàcce. Waaw, man leen man ay ndam rek laa leen jox. Xam nga léegi waxtaan wax nañ ma liñ bëgg. Les études am na ñu ko si bëgg. Am na ko ñu si bëgg voyage, am na ñoo xamante ni liñ bëgg rek ku leen jàppale pour seen avenir jëm ci kanam. Muy conseil ak lépp. Am na ay construction, am na ay maçon, man daal maa ngi wax ak gars yi daal. Àdduna daal nañ may bàyyi xel. Di gërëm nag.
Léegi daal nangu nga jeunesse bi.
Jeunesse bi téye naa ko.
Mu nekk xale teg la trois défaites, Bou Siteu teg la ne actuellement ni trois défaites, loo koy wax?
Mais trois défaites ci xale day dara, man dama la mën a wax ñaar défaites la am.
Waaw, dëgg la de, waaye comme ni ko jeunesse bi bëggee ni topp ko muy nekk mbëru jeunesse bi.
Waaw. Mais xoolaatal bu baax mbër yu mag yi. Ñaata défaite lañ tegle? Bou Siteu, Bou Siteu. Trois défaites dara ci làmb. Dara ci làmb. Alors ñoom ay 14 yoo xam ne dañ ko suul kaaw ko, duñ nag 5 duñ ko génnee, 10 rek la ñuy génnee. Am nañu daanu ay 20 fois, 10 yenn 10 dañ ko làq, doo ko ba sa xam, mais yenn 10 la lay wax rek. Maanaam daanu dara ci làmb, daanu boo daanoo ñu entraîné amaat combat daan, non da ngay mel ni mosoo daanoo. Donc bu setee góorgóorlu nga entraîné. Et puis yow Laurent maa ngi seen kaw, yéen am na yu may préparé yoo xamante ni yéen ngi ci biir quoi. Xam nga booy dama leen yéene quoi, te di quoi. Dama leen yéene et di nuyu àdduna gépp nag.
Mais yaa ngi bëgg a jeexal xale yi de, daan Laurent ñëwaat tegaat ci Bou Siteu. Xale yi nga xamante ni ñoo gën a important ci làmb, ñooy mujjee làmb, ñooy mujjee téye làmb ëllëg, nga ñëw faxas leen.
Xam nga fii toog nañ, maa ngi fii di def émission, nga ne ma bu la xale bi daanee foo jëm. Man la man tollaguma fu ma xale bi daanee. Naa su may sangu xale du ma yëndu, soo ma yëngu ma ñaf la njàmpee kanam. Ba damaa déggul.
Nga ne booy sangu?
Xale du ma yëndu.
Bu la xale yëndoo?
Ma ñaf la njàmpee kanam.
Ndax?
Non ma Naa sangu xale du ma yëndu man.
Waru laa yëndu. Ndax mag nga?
Ah waaw, mooy li ma la wax rek.
Doo bàyyi xale yi dem.
Magal nag da ngay wax mag ak magale. Su ma yëndu xale du ma yëndu.
Waaw, bàyyi xale yi dem.
Mën ngaa gis la jomal, mën ngaa gis balaa ngaa gis la jomal nag ma doon la njàppee kanam.
Yow kay ëpp naa nag sangu ñu di la yoon yow rek.
De moom laa lay wax ni moo tax ma ne la bañ ngay jommeeg di gis yeneen yi yooyu war a gis rek, moo tax ma ne doon jàmpee kanam nga toog nga xam ne dootoo yëndu. Làmb laa yor de.
Mais yaa ngi bëgg a jeexal xale yi de.
Xale yi mënoo ñaar laa laalagum.
Ñaar nga laal, des na yeneen.
Des na yeneen booy.
Léegi nga daan Bou Siteu, Tapha Gueye foo jëm actuellement nii?
Non, fi ma jëm moom xam naa ne maa ngi toog di xaar, am na yu ma dégg nii ay kii, mais yooyu du ma ko wax. Maa ngi koy dégg di xaar. Ndax wax dëgg Yàlla xale yëpp dañu war a jaar fi bëre. Ndax man def naa trois fois champion d'Afrique. Battu Lama Lama, battu Atanas, Assane Bamulale, Balla Aruna à Burkina Faso. Ba tey amul suivi. Ma ànd ak Yaxya Jóob Yékini dem tas fédération bi Niger. Tas ko tasar.
Ba fi tey nga dégg teel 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 teel. Boobu Yaxya Jóob nee na ma Tafa Njufi, waaw, ma ne ko waa garaawul. Ndax ñooñu li ñu def si làmb, làmb fayuñu. Li gars yi di wax rek, di wax chaque jour ci live bi, làmb man fayuma. Barke Sëñ Sall Mbacke, làmb fayuma.
Lamb lu ne wax dëgg Yàlla.
Làmb fayuma, mais nit ñi des fois ñoo may defal ay teranga. Di gërëm as Ndukumaan, borom Ndukumaan transit, Ndukumaan construction.
Am na benn combat bu ma gis.
Ban?
Yaa Géméer bi.
Gémar bi. Gémar bi bu ñu ma ko joxoon, barke alxuraan kër, moo ma gën a loo gis ci àddina.
Mbaa ngay wax.
Non, mais gémar bi la.
Kooku nag du ñoom ay buusita, ay ñoom kii de. Kooku xale paase la.
Gémar bi Non, xam nga gémar bi mun bañ Tapha Gueye numéro 2, ndax man bëri naa Ama Baldé, moom Ama Baldé laa bëreel.
yàkkamti ko de. Waaw.
Dégg la ma la bëri Bac Seras, bëri ay Jordan bu Mbuur koo xam ne kenn mënu ko woon daan, maa ko daan. Def naa fi exploit fëgale ba tey tojul nen bi. Gémar boo gisee ma bëgg bëri moom, day dundal làmb, culture bu mu fay andi ak takkaay ba ak mbër boppam day tax ay saafara ak yooyu. Mbër léegi ay tubaab lañ de, dañuy sangu safara naan ni di fëgg soog yooyu di kii yooyu. Moo tax moom day bàyyi taxaay bi. Moo nax làmb.
Moom daa xajam.
Voilà, xajam. Mbër dëgg day xajam. Moom day duggam ci làmb lu ne la. Man su ma sañoon nii, balaa ma jël benn boy ñu jox ma gémar bi. Barki Serigne Saliou Mbacke bi ma ko jox ma jël ko.
Yow géméer bi moo la teree nelaw nii.
Non, tere ma ne la, mais dama xam ne day làmb, moom làmb lay andi. Du question ëpp doole, du question mën, mënu ma de. Ko la wax moom, ko la wax moo mën, nee ko yaa ngi juum.
Géméer bi mënul.
Barki Serigne Saliou Mbacke mënu ma. Li ma la wax nii, ñi ma seetaan xam làmb xam na li ma leen wax.
Soo li nga daan buus dóor bu daan.
Déedéet, déedéet, damay bëri ñu toll ak moom te mënuñ ma xeer. Man sama entraînement bi nii dama ci jàngat sama préparation ak Boucher, dama ci bëri ay punkal yoo xamante ni dama ci bëri punkal, bëri loo xamante ni gémé bëri sama kaw, ma bëri si kawam, làmb boobu day nekk làmb putantaan ndax kante ko wokkantaan.
Te yéen ñëpp da ngeen a jaar.
Waaw, non, léegi gisoo gars yi booy ki muy génn, borom jaal bi ñëw na ceeg te ma ne yéen da ngeen bëgg gémé bi porte leen plainte de. Non, mais nag ak toute façon day dundal làmb.
D'accord, waaw, daanaan la.
Daanu na, du courage laa koy wax, mais làmb ni mu koy dundalee ak li mu andi si stade bi, gémé li mu andi si stade bi, mbër du ko gaaw a andi de. Xoolal baax li ma la wax, làmb laa lay wax. Man maa gis cat ba cat, man di xool sama bët, kenn waxuma, ma xam li gémé indi. Kon keroog bu daanoon mën nañ ko jox sax moo kii Bombardier.
Bombardier, ndeysaan.
Ndax dayo ba.
Li muy mobiliser ci stade.
Ak li muy mobiliser.
Promoteur yi loolu la ñu bëgg.
Noonu lañ ko promoteur yi bi ñu amul loolu day mën ngaa bañ a bëreeti. Man mii maa ngi nii, ñeent nit laa yor, waaye ñun dañ may comprendre.
Yow nag kenn andi woo fa dara.
Laa ilaha.
Bu Siteu jeunesse bee ko topp.
Woo yow, wool Baye Ndiaye, ay bolok laa jënd foofu.
Mais bu Siteu jeunesse bee ko topp.
Man
Jeunesse bi ñoo jëndal seen bopp sax ticket pour ñëw.
Waaw, léegi man amateur yi ñoo ma bëgg man. Amateur mbëru amateur lañ. Bu Siteu ñi ma andi woon yëpp ñu ngi ci buntu stade bi des, dugguñu de. Dugguñu.
Parce que stade dafa feesoon.
Ñoom dugguñu, ñu ngi ci xaar. Man xoolal, 11 heures laa na gars yi dem leen rang, premier rang. Baye Ndiaye jox na ma bloc, jënd naa bloc ci Baye Ndiaye. Oui, parce que tamit nit du la fay xaalis tam nga téye xaalis bi bu ko lekk. Ma xool booy ku su ne naan ma billet, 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 ma jënd bloc. Bloc 400 000 la jar. Waaw, jërë ko, mën naa ko jënd jox xale yi. Way kon bloc boobu ma jënd fa laa ko yóbbu. Waaw, mooy lamb ju neex rek, bëgg lamb ji neex, parce que tamit gars yi ñoom tamit lamb ji dañ ci frais. Def si ay millions yi millions, fay mbëri ay millions. Kon ñooñu foog nga jàppale leen ci communication ak ci wax ak ci jàppale. Waaw, parce que ñoom dañoo bëgg làmb quoi, te dañ ko mën. Waaw.
Mais bu dul géméer bi nag, ban mbër ngay wàccaat ci xale yi waat wala?
Non, baa ma dem si gémeur bi rek, ba boo soo amoon gémeur bi ma toog.
Mais actuellement ni géméer bi rek nga bëgg.
Waaw, bi gémeur bi laa bëgg ñu waxtaanee ko maag moom. Mansour ba xanaa su ko déggee dina xam ne gémeur bii dañ ko war a jox sansam. Mu jéem a xool day daan wala day kii, parce que gémeur bi su ma jëlul rek, Papa Boy Djiné lay jël, te instant yi maag gun am valeur.
Ndax yaa daan.
Ah.
Yaa dóor mu daanu.
Man wax nañ Papa Boy Djiné, wax nañ ma ko, man leen mukk bu leen ma ko tural.
Mais mën nga ko jël nag kii ci rek.
Kat Papa Djiné xalaatul.
Papa Boy Djiné.
Papa Djiné bu la ko Tapha Gueye muy bëri sax, est-ce que dina ko gëm?
Lu tax?
Ma nekk situation fii, avance bi nekk nii, Papa Boy Djiné na du bëri ak man léegi léegi ki lay bëri.
Jamono da ngaa nekkoon situation moo tax.
Ah, moom
léegi nag da ngaa récupérer jeunesse bi moo tax nag.
Léegi moom bu nekkee situation, na ma bàyyi ma kon nekk sama situation rek.
Léegi mënoo koo may loxo rek yëkkati ko.
Aw ma loxo bu ma mayee, ah, aw ma loxo bu ma mayee. Papa Boy Djiné mbër la comme ñëpp.
Dëgg la, ndaanaan la.
Daan yu daan lu ñaata ko, ñaata daan la ñu wax.
Defet a ñëw set defet la.
Lee set day mën naa la gisal ay mbër yoo xam ne ëppal nañ loolu.
Mais tax nag war koo may loxo nag yëkkati ko.
Non, ama loxo ma mayee.
Ko ci saako.
Ama kooku kay Aziz Ndiaye moo mën a wax ak man nii. Am lu ma wax nii, déy ma ko nii.
Ndeysaan.
Ma mën koo jël.
Mais bu la fayoon xaalis bu bari boo xam ne mosoo.
Xaalis taxul, xaalis dégg na ma la wax, nee naa la million tudd million, mel ne woon nee tudd. Man xaalis man non non préoccupé, loolu intéressé wu ma. Man lu ma intéressé mooy nit ñi. Ñu bég, nit ñi kontaan, nit ñi am fierté ci combat yi. Yow gis nga combat yi. Ma neexee bëree ko Boucher, su ma neexee bëree ko Laurent Ndiago.
Dëgg la.
Mais boobu gis nga ni ma bëri boobu ak ni may bëri léegi bokkul. Boobu li ma likk defoon la. Promoteur bi la ma defoon. Di jàppale mbër ca suuf, yaakaar ne yëguma ko. Su ma ñëwee du ma bëri, damay taxaw. Du ma dem de, damay daw.
Mais ba ngay dem xamoon nga ne mi ngi jàppale mbër.
Waaw, mais moo tax ma taxawee fa ma taxawee. Moo tax ma bëri noonu. Daw fee ci dóor ñaari pas, taxawaat léew te ba mu neex ma, ma fudd uu ah nga daw, ma taxawaat ba làmb jeex. Làmb kenn du ma sonal, kenn mënu ma ci nax.
Mais nag Tapha Gueye, kaay ma wax la, promoteur dañoo am mbër, peut-être kooku mbërëm la woon moo tax mu defee noonu. Mais yow mën nga ñëw tam remplir sa contrat, bëri normal.
Waaw, non, non, bii du ma bëri normal.
Ndax li mu nekk mbër.
Ay jaay daal wax fa, mais xam nga combat bi ajoon nañ ko fi ay.
Parce que yow mag bi ñuy wax ci yow dëgg la, yow kay Moustapha Gueye, yow da ngay nax xale di leen daan rek.
Nax man mu ma nax xale, xale yi ñoo ma jéem a nax. Ku ma jéem a nax ma nax la. Man kay boo ma jéemee nax wala ngay jéem a soxor soxor wala ngay jéem a kii, di nga xam ne maa la gën a ràngatu ko. Man yooyu laa bëgg, man yooyu ragalu ma loolu de. Fi ma la nekk Fass, timis bu jotee doo fa nangu jaar. Noonu dafa waroon nekk moom, wax dëgg Yàlla. Garage Casamance. Di ziar waa Fass yëpp ak waa Zac Mbao.
Mais tent bi, ñu ñëw ci tent bi, sa tent bi nga tent, sikkiñ bi nga tent. Moustapha Gueye def ngay fi xale nag.
Waaw. Dama am benn lasandeer boo xamante ni ay salon lay yëngoog ay affaires yooyu. Des fois pédicure, manicure. Des fois tànk yi, xam nga. Des fois mu ne ma bëñ yi xaar ma, ma ne ko noo dentiste bi la. Ndax pédicure, manicure bëñ gémmiñ musu ci bokk. Man parce que man du ma def pédicure manicure, ay wee la ak i tànk. Na ma ubbi sa gémmiñ ma di pédicure, ma ne ko mukk. Mosoo gis ci àddina pédicure manicure ci gémmiñ. Xanaa sama bëñ bi yànq nga bëgg dindi.
Dara bëggoon a poussé bëñ yi.
Ba xam naa loolu la bëggoon nag, xam naa moo la bëgg maa biis.
Bëgg laa la.
Ah dégg nga ko de.
Mën nga koo may rek. Ah na am solo ñu fermelay rek.
Non, butéel yi ñoo jeexagul, foog ma sangu ba semaine bee jeex may doog a sox yooyu. Waaye instant yi moom femme nice.
Kon baax na, kontaan nañ ci yow, merci beaucoup.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi di gërëm nag Grand Lay li ma la waxoon. Xam nga Grand Lay moom def sport. Def sport fa laa entraîné combat yi may amee yëpp, parce que bañ naa ko dafa am carte blanche boo xamante ni Grand Lay moom moo ko jox ak boxeurs yi ak ñoom Mika ak ñoom ñi nga xamante ni ñooy ay bolo, ay ki ñu sama waa ji Demba ak secrétaire yi nekk foofu, laveur, ñoom Ousmane laveur, ñoom ñëpp samay xarit lañ. Maanaam dañ maa bëgg su ma ñëwee salle bi. Di gërëm àdduna gépp, di gërëm ki nga xamante ni moo toog sama cimikaay, muy Ousseyn mii nga xam ne sama cimikaay lay toog. Xam nga moom toog na cimikaay, di nuyu Tobo, nga xam ne ni Tobo moom Tobo voyagé na, dem na Casamance, dem na Guinée Bissau. Tobo yooyu mooy def yooyu. Mooy booy ma wax léegi maa ko yar. Suma xarit boobu Tobo mooy dem fu ne. Man fii rek laay toog di ko xaar, bu ñëwee ma sangu, bu ñëwee ma naan. Waaye di gërëm Sénégal njaay, di gërëm waa diaspora bi, di gërëm waa Malaga. Ne la pe por qué eso combate la gente que vive en Málaga no me ayudar, ¿por qué la eso? Yo no sé por qué la gente no me ayudar, que vive en España no me ayudar, la gente que vive en Barcelona, la gente que vive en Torrevieja, toda la gente me conozco. Ngunu santi mo no mandarme, ¿por qué? ¿Por qué eso? Hasta luego. Ciao tutti.
Merci beaucoup.
Grave.
Kontaan nañu.
Merci.
Aïcha, merci beaucoup, jërëjëf Moustapha Gueye numéro 2 Tarabaxa. Ñu ngi koy kontaanee, di ko jaajëfal, di ko félicité waat bu baax ci ndam li nga xamante ne keroog am na ko, ndax dóor mu daanu nee naa la laal, macha Allah. Di encouragé ki nga xamante ne mooy Bou Siteu, mbëru jeunesse bi. Tafa Gueye nag nee na moom récupéré na jeunesse bi ci Bou Siteu. Bou Siteu nag xaw ma après noo ko lijjante ak yaa Moustapha Gueye numéro 2, mais daal doy na waar. Aïcha, da nga lay jaajëfal bu baax a baax Moustapha Gueye, di la kontaane, merci beaucoup, jërëjëf. Sam, kontaan naa ci yow, moom laa ci àndal, moo nekkoon ci caméra bi, Aïssa mi ngi ci wet bi. Li ñuy faral di wax rek, way leen di abonné, bës cloche notification, vidéo bu ñu dugal da ngeen koy am, moo xam muy sport, muy people, muy lépp loo xam ne bëgg ngeen ko rek, incha Allah rabbi bi nga ñu laajee rek ñu toppatoo ci, ndax nee naa leen li ngeen bëgg rek ci la ñuy dox. Kontaan nañ ci ñëpp, jaajëfal nañ ñëpp, wax ko beneen yoon ci beneen émission spéciale lamb. Jërë ngeen jëf.